Malaaka moo yore kooru Ndar. Waaye war nañ def bu nu wooree ba pare, ñu def 2000 2000 neexalee ka.
Man kay damay ragal ni. Est-ce que waa Ndar daañu am koor? Ah, sedd na de.
Waxuma la, waaye tey moom feeling moom dal xam moom. Dama xamul ne am na ay gan tey.
Wax leen seen wax ngeen génnee ma ci. Ndax man seen yi ngeen nekk nekkuma ci.
Mun daan ñëw fii ne yow la ñuy waxal.
Ñun say gan nam
Nit ñoo xam ne heure ndogu rek ngeen di bañ a gis.
Bàyyi leen jàmbur.
Xoolal.
Tey yéen ñëpp maa leen invité ndogu.
Moom nag daa siis.
Xam jox leen.
Man maa joxe dépense.
Yaa xam.
Te maa leen invité ndogu.
Yow da ngaa siis waaye tey fii la ñuy ndogoo. Man moom mënoo ci dara.
Gis nga gis nga àdduna dafa am loo xamante ni Yàlla da koy def. Jàmm du si mën dara. Xam nga fan yii yëpp sunu voyage bi nu voyagé woon.
Waaw.
Moo tax ñu gëj fii.
Noonu la.
Dafa nag yow moom sa tegli bii.
Dafa sedd nag.
Dafa sedd de.
Dafa sedd.
Sedd na mais nag mais nag.
Koor gi dafa ànd ak sedd.
Wallaay kooru Ndar.
Koor Ndar day sedd.
Jar na 50.
Man fi mu nekk nii moo tax ma def sama tegle bi nii.
Mais damay ragal naa est-ce que waa Ndar daañu am ko.
Boo doon boole sangu. Boo doon boole sangu. Bu baax.
Maaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Bàyyi leen ci jàmm.
Ah.
Ah, gone gi na nga def?
Sant ba.
Bàyyi leen ci jàmm.
Konaate, Konaate.
Toogal. Macha Allah, toogal. Soxna si def, toogal.
Toogal.
Bàyyi nañu ci jàmm.
Bàyyi daa xaw sore, ma ne ko bàyyi daa xaw sore.
Bàyyi ñu toog.
Papa, na ngeen def?
Sant bu baax. Jàmm rek kay. Macha Allah. Macha Allah. Alhamdulilah. Jàmm rek kay.
Wuyul ki lay nuyu.
Waaye maa ngi fi rek.
Waaw, ah, lu doonoon seen tànk?
Waaw, ñun de papa nañ doon dox si wàllum social.
Social.
Ñun waaw, social.
Dañuy fende social ñu.
Balaa ngay fel gémmiñu sàmm xam lu muy walit.
Ñun ñoo yoroon wàllum ndogu yi fii.
Waaw.
Mais nañ daan def chaque année bu ñu demee ba affaire yi jeex.
Waaw.
Nañ daan wut dara di ko dugal ci kër yi, mais nañu gis ni daal bu doon xéwal la muy ëpp.
Ndeysaan.
Maanaam loolu soxna si. Waaw, si yaay Faali la bokk daal.
Ndeysaan.
Moom fii moo yoroon wàllum affaire di ma jàppale si liggéey boobu.
Ndeysaan, ndeysaan.
Léegi papa, dañoo bëggoon xam tur yi pour ñu mën leen a jox xaalis.
Ah, man Nguraan Fay laa tudd.
Léegi ku ci joxe sa tur ba ñu liggéey la. Xamu leen, xamu leen.
Yow Ah.
Nit di leen jox seen tur. Ngeen koy jël. Baax na.
Fi mu naq di nga deret. Bismillah.
Nguraan, waaw.
Nguraan yaa moom loolu.
Arnaqueur la de.
Man moom Man moom ñu ngi may wax Rapathia.
Wallaahi ma Samba Yaasin mi ci bërëx.
Dégguma ba.
Ma ne man ñu ngi may wax Rapathia, maay nodd fee ca jàkk. Waaw.
Ah, lii kii ñi ñooy arnaque.
Jërë ngeen jëf.
Papa, tur bi?
Ah, man Moustapha laa tudd, sëñ Moustapha.
Moustapha naka?
Moustapha rek.
Assane, enveloppe bi lu mu am?
Ah.
Lu mu am?
Sa bos dana ñëw.
Ah, maa moom lii.
Léegi papa, da ngeen may fàttali tur yi.
Ah, man Nguraan Fay.
Nguraan Faye.
Yow papa?
Ah, man Rapathia, Rapathia.
Yow?
Xaaral ma delluwaat kër mu nekk.
Papa, tur bi?
Papa, tur bi?
Waxal sa tur. Balaa ngay lekk xaalis bi.
Moustapha.
Boy grand boy.
Waaw papa, yow tur bi naka la?
Ah.
Yow ci social ngay liggéey.
Moustapha rek.
Booy yéen.
Jërë ngeen jëf.
Ba nga ñëwee sànq na social rek.
Kontaan nañu.
Sama xol bi dafa sedd, xam naa li ngeen di dox.
Dëgg la.
Social a baax.
Waaw.
Mooy dimbali nit.
Yow.
Man nag.
Dëgg la.
Maay góor gi bàyyi defal Yàlla. Bàyyi defal Yàlla.
Wax na dëgg.
Maay bàyyi defal Yàlla.
Waaw waaw.
Tey ñëpp
Yaay bàyyi defal Yàlla.
Bu ko defee moom tamit ñu kii comme que yaay bàyyi.
Bàyyi defal Yàlla.
Ñaaw ah.
Waaw waaw.
Wallaay.
Ku ne na yem ci fam.
Waaw, ci am rek sama
Parce que jekk liñ may jox du nekk ci saak, ci poos lay ne.
Wallaay sama sëñ.
Xanaa kay nga fasaale ñu si.
Waaw waaw.
Yaay bàyyi defal Yàlla.
Wuy ma. Tàmm nga lu ma am nga leb ma, bu ma leb bu ma ñaan.
Yow kay tey kenn du la leb.
Yam leen seen yëf.
Kenn du la Du ma la leb yow tey instant yi doyoo
Dëgg.
Fàtte si ñaan nag.
Ñaan ah, dama leen di yéen dama leen di wàcceel kaamil.
Kanam comme que yaay bàyyi defal Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Kurus lañ ko njëkk jox.
Waaw, ñun ñoo la ko jox.
Kurus lañ ko njëkk jox.
Waaw, nga fasaale ñu si bu baax a baax.
Ñaanal lu.
Ah papa, kon bu ko defee rek. Kon ngeen def ñaan ñu mën a yeewee.
Bismillah, taalal leen. Allah azim.
Mooy kurus nga ma jox de.
Mooy sa wërsëg.
Sa wërsëg la, sa wërsëg.
Papa, nga jéggal ma nag, mais doomu aadama kenn du ko xeeb. Comme que yaay bàyyi defal Yàlla. Kurus gi nga mérito te bu nu fàtte si ñaan.
Waaw, lii ku ko reewul da ngaa jaal.